Xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Guddik 28 ci weeru koor, sopp nañu ko ci julli ñeenti rakka. Rakka bu ci nekk day tari faatiha benn yoon, teg ca wattiini ba saar wa jeex juróomi yoon, teg ca qul yaa ayyuhal kaafiruuna ba saar wa jeex juróomi yoon, teg ca suuratul ixlaas te mooy qul huwallahu ahad ba saar wa jeex juróomi yoon. Bu ñu demee ca téereb Sëriñ Suhaybu ba di Qurratul Ayn, dinañ fekk sëriñ bi di wax ni ku def julli gii ginnaaw bi mu sëlmalee mu teg ci jéggalu Yàlla lu mën, Yàlla dina ko jéggal bàkkaaram yépp yépp, yi njëkk ak yi mujj. Taqabbalallahu minna wa minkum, amin.
Mukarraman bi qiraataati wassadadi.